Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Di leen jéggalu, maanaam di leen baalu àq tax ci jotaay bi. Waaye nag jotaay la boo xam ne maanaam ku fexe ba nga maanaam jotaayoo ko, yow da nga ko war a neexal, da nga ko war a fay. Ndax bari na lu ay nit di daje, maanaam mbooloo mu bari lool, te la qadarallahu wala samaa, la ñuy jële ca jotaay ba du nekk loo xam ne lii lu ñu gërëm lay doon. Lu nag sunu jotaay bii, maanaam ku fi teew ak ku fi teewul ku nekk xam nga ne jotaay la boo xam ne bu suñu boroom gërëm la, subhanahu wa taala. Kon nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne Yàlla dogal na mu ñëw fi wala mu amul yéene ñëw fi, yal na Yàlla faj ay xawaa ijam yépp, yal na Yàlla defal ko ay tuyaaba ci ñëw gi ak dellu ga. Te li nga xam ne mooy suñu yéene ñun ñëpp mooy dundal diinal islaam, suñ borom defal ñu ci ay tawféq yu ànd ak ay taysir. Bu loolu wee itam ñu ngi gërëm di sant sunu mbokk mi di Sëriñ Mouhamadou Mbaye. Yàlla dogal na ñoo bokk wenn wayjur, falillahi alhamdu, ñu bég ci lool, ndax xam nañu ne kenn ku nekk ci mbindeef yi baax la bëgg. Su fekkee suñ borom wërsëgale ne ko loolu la soxla, bu fekkente ne xëj na àggu ca fa mu bëgg tamit wala melul na mu bëgg a melit, loolu la bëgg. Kon nag koo xam ne Yàlla defal na la ko tawfeex jooju, war nga sant Yàlla. Waaye ku mu ko defal tam sa mbokk tamit nga war a sant Yàlla ba tey, ndax sa mbokk moom lépp lu mu am rek dafa mel ne yow yaa ko am. Ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, waaye musal ko ci ndog yi ak ndab yi. Ndax su fekkente ne maanaam jullit ñëpp taxawee nañ taxawaay bu mel nii, kon islam ji moom falilahi alhamdu mun nañu wax ne dina gën a dëgër. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom yónni ko lu dul rek maanaam muy jubal, jubal, wa ma arsalnaaka ila mubashiran wa nasira, loolu rek la ko Yàlla yónnee, di bégal nit ñi waaye gindi leen, maanaam ak teg leen ci yoonu njub. Maanaam dañ ma yónni li utammimal axlaaq, dañ ma suñ borom dafa ma yebal ngir ma mottali jikko yu baax yi. Te jikko yu baax yi nag bi ci jiitu mooy jikko ji nga xam ne moom la jikko woo woon, muy alquranul karim. Waaw, dañu wax xuluquhu alquranul asim, Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ba tax na daal xëj na dañu am ngànt ci wàllu kàddu gi, waaye lu mën a xew daal suñ boroom dogal na bég nañu, suñu xol sedd na ci anam goo xam ne ci day boo xam ne xëy na mënuñu ko gaaral, waaye di ko seereel mbooloo mi yépp tam. Waaw, di wax ni mbokk mi wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ñu fa féete ko ci wàllu kilifa, waaye tamit féete nañu foofa tamit. Ndax xam nga nit ki nekk sa kilifa, waaye nga def ko kilifa daf koy gën a yomb. Waaw, mu nekk sa kilifa loolu coobare suñu borom la, waaye nag mu rafetlu ko te dox jëm ca lool moom ak càkkuteef ak boppam lay doon. Su ko defee suñu borom jàppale ko ci, te loolu nag ñu ngi leen koy seereel. Waaw, yal na Yàlla dooli tawfiq ak taysir, waaw, defal ñu lu koy suñ jotu nun ñëpp. Saadatu daare ni ak nooru daare ni maal xawaatim hasan. Ah, ndax lii moom kenn amul fayam, ndax Seydina Aliyun karramallahu wajhahu mi nga xam ne moom la suñ borom wax ne moom mooy baabul ulumi, dafa ni man allamaka xarfun fa huwa mawlaak, ku la xamal benn araf rek, xaraf kooku sa buur la. Ah, buur nag akub jaamam defe naa ne seen diggante sore na lool. Ba tey Seydina Abbas mi nga xam ne moom tamit ci kàngam yi la bokkoon, nee na ci biir jullit ñi, ñi nga xam ne dañoo am xam-xam wuuteeg ñi ko amul, ci seen diggante 500 daraja dox seen diggante, te daraja diggante daraja bu nekk toll na ni diggante asamaan ak suuf. Loolu mooy fadlul ilmi. Waaye doy na ci ndam rek suñu borom bu waxee shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa al malaika wa ulul ilmi qaiman bil xist. Loolu doy na ci ngëneelul xam-xam. Xam-xam nag maanaam tàmbuli ba ak mujj ga maanaam mooy alquranul karim. Alquranul karim mooy boppu xam-xam.
Kon nag koo xam ne yaa ngi maanaam taxaw ci di ko taxawee, kooku moom Yàlla rek moo am sa fay. Waxuma sax kiy jàngale, waaye kii dem di jàngi dong, dañuy wax ne lu Yàlla bind daf koy sàkkalul ak njëggal, xatal xootu fil baxur, ba ca jën yi ca géej yi sax dañ koy sàkkalul ak njëggal. Kon nag ki xamle moom beneen affaire la. Kon daal ci gàttal, xëy na yëf yi xaw na nu bett tey itam, fa lillahi alhamdu. Waaye daal lu mën a xew daal, noo ngi sant mbooloo mi yëpp, di leen seereel tamit sunu cant ci sunu mbokk mi, di bég ci moom. Yàlla na Yàlla bég ci ñun ñëpp, subhaanahu wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad nabi lumi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa axlul alxuraan, li ko tàmbalee ci wayjur yi ak dongo yi ak sëriñu dongo yi, képp ku fi teew, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu ñooñu ma tudd léegi, muy waajur yeeg ndongo yeeg ak sëriñ bi. Di leen nuyu nuyu bu gën a sell, di am mbégte lool ci bis bii, bokk ci bis yi nga xam ne dara gënu koo màgg ci ñun waajuru ndongo yi, ndax kenn ku nekk ñaan nga Yàlla, ginnaaw bi la Yàlla baaxee, wala sax nga mel ni man mokkaloo alxuraan, nga am doom ju mokkal alxuraan. Kon nag bis bi nañ jàpp ñun ñépp di waajur yi, def ko suñu bis bi gën a màgg ci suñu bis yi. Nee nañ nag alxuraan moom du dellu ginnaaw, ndax la nga xam ne bañ ko sosee ba léegi dara dammu ci, dara yàquwu ci, te ba ñuy fekki boroomam dara du ci yàqu, dara du ci damm. Loolu mooy lu wér. Kon nag ku jàpp ci lu wér, danga caa war a ngoy bu baax. Ngoy nag mooy di ko dundal. Ku gis tànt bi tey, da nga xam ne waroon na wuute na tànt yi fi doon am. Loolu nag dara jëmmalu ko lu dul taxawaayu alxuraan. Moo tax may soññ sama bopp, di gën a soññ parents d'élèves yi. Lu jiitu lii, suñu taxawaay ci daara ji, naam fonk nañ ko, naam kenn ku ci nekk, ku nekk xam naa liñ ciy def, rawatina ñi nga xam ne dañ leen a sédde, féetale leen ci laaj bi. Ak ku xam ni laaj méttee, laaj kenn tontuwu la, wala nga laaj ko mu jox la rendez-vous, ku nekk xam ne métit la ci yow pour nga woowaat ko. Wante terewul danaa leen tudd, muy Maam Bousso Sànq, Maam Bousso Diawo ak sëñ Sànq. Parents d'élèves yi amee nañ leen njukkal ci taxawaay bi ngeen taxaw, muy ci organisation bi, muy lu jiitu organisation bi. Seen taxawaay ci daara ji fés na lool, fés na itam ci niñ ko bëggee, maanaam taxaw boo xam ne bi amal na njëriñ daara ji, te ku ne xam na ne seen taxawaay amal na njëriñ daara ji. Bisu tey bi rek wone na ko. Di sant sëñ Modou nag fi may daaneele, ndax wax dëgg Yàlla am nañ yeneen daara, gis nañ yeneen daara, mais taxawaayam ci xale yi jéppiwuñ ko.
Ndax ku nekk sa doom jegeñ na la, te ku sa doom ñibbisi nga laaj ko noo nekk woon ca daara ja, yaakaar naa sax mën naa ne am naa ci yàqin ne kenn amu ci lu muy ñaxtu ci daara ji. Te ñun ñépp xam nañ ne bu ñu doon natt li ñuy indi ci daara ji pour suñuy doom mën fee toog, yées na lool la waroon ci ñoom pour ñu mën fee toog. Kon nag la ca des, jàpp nañ ne sëñ Modou ñu ko mottalil. Yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Alxuraan taxawu, ba li mu ci bëgg ñu bëgg ko ci suñu doom, Yàlla may ko ko, ba bu ëllëgee fu yonent bi taxaw, sëñ Tuubaa taxaw fa, mu taxaw ci seen ginnaaw di ñu ràmm, di ràmm suñu njaboot. Suñu xol sedd na, sëñ Modou. Li ci suñu yéene nag, bis bu nekk ñu di ko fàttali rek ba ko Yàlla di sottal, mooy taxawu la ba nga am daara joo xam ne ji daara ju moderne la. Waxoon naa leen fii daaw ak i daaw jéeg sama yéene ci biir loolu. Danaa leen ci waxit fi ma ci toll. Mool nañ ci 30 tonnes yu ciment. Xaj na ñaan nañ Yàlla balaa nawet bi ñëw ñu woote ne dañuy teg xeeru njëkku daara jooju. Yal nañ ko Yàlla mottalil. Bokk na ci suñuy programme u àdduna. Yàlla nag moo yore programme bu mag bi. Wante daal bu ma fi jóge woon suba itam, xam leen ne loolu bokk na ci yéene yi ëpp ci man, bokk na yéene ji nga xam ne ku ma bàyyi sama ginnaaw itam bëgg naa nga mottalil ma yéene jooju, muy tabax daara, jébbal ko sëñ Modou Mbaye, mu dugg ca di jàngale alxuraan. Kon nag gone yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi mokkal ren, di leen ziyaare te di leen ñaanal. Bu leen ko yemale fii, bu leen bàyyi daara ji. Bu ku mokkal benn pàcc la rek, li ci des moo gën a sori, moo gën a metti, muy jàng xam-xam. Fexe leen ba am xam-xam, ndax gone kat li ko jig mooy bare xam-xam, ndax réew mi ñu nekk dara du ko yor lu dul xam-xam. Xam-xam nag, rawatina xam-xam bi nga xam ne dangeen koo xam ci seen diine, ndax moo leen di defar ba bu ëllëgee fu ngeen toog fu nekk ñu xoolaat leen, naw leen. Fu ngeen toog ba jóg ñu naw leen, fu ngeen waxee ba pare ñu naw leen. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla na sa Borom def ci yéen xam-xam bu mat ba ngeen mën koo yore ëllëg réew mi di suñu réewum Sénégal. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu yaak sa ñi nga àndal ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla. Gis nañ organisation bi, gis nañ fi ngeen ci toll, xam nañ ne lii pas-pas rek moo ko indi fi mu nekk. Di ñaan Yàlla ñu teewe ko nëga ni déwén. Bu dee nëga ni déwén, yal nañ mat 20 ndongo yu tari bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani r-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin. Bismillahi r-rahmaani r-rahiim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax yéen ñëpp, ku ci ne turam ak santam, te di leen baal xàq bu baax, te di leen baal, ñaan suñu Borom ma boole ñu ak njéggal. Leen jégaluwaat ci tàngoor yi, doon xam naa ne ci Borom bi la bàyyi ko, waaye ni nga ko bëgg woon amewu ni. Ngeen jégalu bu baax rek, comme que alxuraan lañ leen woo, mu jaral leen yéen it ngeen toog lu mu tàng-tàng ngeen toog. Ñaan suñu Borom yi nga xam ne moom moom téere bi, Yàlla nañuy fayal boppam bak alxuraan karim. Coono yëpp, coono yi dikk geeg dem geeg lépp rek, suñu Borom mi am fay, Yàlla na ko fay bak alxuraan karim. Ginnaaw loolu may nuyu sama mbokki dongo yi ak mbokki jàngkat alxuraan yi ak parents d'élèves yi ak képp ku fi teew rek ci anam boo fi teewee, maa ngi nuyu te di la ziyaara.
Waaye xam naa buñ ñu mënee may tuuti dégloo.
Ñu mënee may tuuti dégloo dina baax lool, macha Allah, ndaxte li ñuy wax, ki war a wax mooy wax, ki tax ñëpp bàyyi tey ñëw bi mooy wax, ki liggéey liggéey bi ba mu sotti moom mooy wax. Waxam moom day concerné ñëpp, bu defee kon ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel, ñëpp ñoo ko war a déglu. Kon ñu ngi sàkku ñëpp nañ ko bàyyi xel, incha Allah, ñu mën a déglu kàddu yi ngir mën koo jëriñoo. Bismillah.
Waaw, ginnaaw bi ma nuyu
Mel na ni il faut ñu yëgal soxna Mariama Sànqe di ko ndokkeel, moo tax xam naa ne coow li dina bari. Su ko defee soxna Mariama, bu mbokk yi mënee gaawal rek, incha Allah taala, dina si muudu yëkkati kàddu, ndax daa mel ni ñu woor, xam naa dog ma ngi bëgg a jot. Su ko defee kon ñu bàyyi ko xel, incha Allah taala. Waaw, soxna Mariama mën naa ci kaw, ñu ko yëkkati ci kaw, bu ko defee ñu bàyyi si muudu yëkkati kàddu, incha Allah.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax, di leen jégalu bu baax ci tàngoor weeg baas bu tàng bi, waaye alxuraan moo leen ko jaral, moo tax ngeen toog boobu ba léegi. Kon suñu borom mi nga xam ne moom téere bi, yàlla ñu boole fay barke alxuraan karim. Mu mel ne tàngoor yi moom ñun xam nañ ko, xale yaa ngi nii. Tàngooru 3 heures waaye ne ca mbaar ma moom, donte vendeur am na fa, waaye du ko tee tàng. Kon ñun miin nañ ko. Yéen kee lañ koy jégglu, yéen sang si ñu ngi jéglu bu baax. Organisation ma metti rek, ni ngi koy bëggee ak ni mu amee du ni demee, waaye ñu ngi jéglu bu baax ci loolu. Ginnaaw loolu may sant ñi ma bokkal liggéey bi, di jiital xale yi nga xam ne ñooy jàng ak jàngalkat yi ma bokkal liggéey bi, ak soxna yi nga xamante ne mooy suñu soxnaay bopp ñu ci liggéey bi, ak yeneen soxna yi nga xamee ne ñoo fi ne, moo xam dañuy fóot wala dañuy togg. Ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom boole ñu defal barkab alxuraan. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, sant naa bu baax. Munuma li passé sant, mënul passé sant. Ginnaaw ba santee borom bi, sant naa ñëpp seen taxawaay démb ak tey. Waaw, di wax ne rek maanaam liggéey bi yombut, liggéey la boo xam ne dafa metti. Kon daa war ñi nga xam ne ñoo ko séq ñu am compréhension ci liggéey bi. Nga xam ne dangaa am loo xam ne danga koo tële, nga am koo xam ne dangaa, ñoo xam ne dangaa yaakaar ne mën nañ ca dara, ngay kër sa doom jox leen. Kon dangaa war a xam ne lépp loo ci gis loo xam ne naka sud noonu la rek, lu mel nii rek lañ bëggoon, lu mel nii lañ bëgg, waaye lu ne mën na am ci diggante bi. Kon waajur yi dañoo war a xam ne xale yi ñun ak ñoom ñoo bokk luñ ci bëgg. Lan mooy firnde ji? Mooy léeg-léeg sa doom wér di ba tane te doo ko yëg. Loolu moo ëpp fuuf li muy yëg, li muy feebar nga di ko yëg. Kon da ngaa war a xam ne maanaam ñoo bokk yéene ji, nga xamee ko noonu. Xamee ne daara ji de manqué na ay moyen. Waaw, gis ngeen daara ji ni mel, xam naa internat la, waaye forme daara cosaan la yor, waaye loolu du ci dara. Li am solo mooy suñu waree xëy xëy, suñu waree gont gont. Yaakaar naa ne borom tool bi, muy kii borom téere bi, defe naa ne gis nañu loolu doy na sëkk, loolu doy na sëkk. Waaw, loolu laa bëgg ñu xam ku baax. Toujours ma koy wax xale yi ne leen lu baax ci bopp moo yombut. Bu fekkoon lu yomb la, kon seen gën ngeen toog rek am ko fa. Waaw, waaye dafa yombut, moo tax dafa jafe. Pour nga xam ne jafe na rek, ñi jàng alxuraan xam nañ ci dara, wala xale bi nga xam ne moo jàng alxuraan ba mokkal, bu la waxoon fan la jaar ba agsi foofu, da nga xam ne yombut, lu jafe la. Waaw, waaye suñu borom moo ci dugal loxoom léeg-léeg di ci jàpp. Waaw, bis yu mel nii nag bu ñëwee, bisu mbégte la boo xamante ne bii jàpp naa ne képp koo xam ne alxuraan ñor na la, war nga caa am mbégte, moo xam yow sa doom da caa nekk wala nekku ca. Ndax kenn ku ci ne damay xam ne xale bi buy ñëw di jàng si, ñëw toog, dara nekku ci bopp bi, nga dem ba muy wax loo xam ne lii yaag moom yéen ci bokk yem, loolu diis na de. Waaye nag ci kaw nga am sentiment bi, nga xalaat ko. Xale bi buy wax du wax waxi gone, nga di ko déglu muy wax lii doon dëgg ju wér bàyyi ko ci suñu boroom. Yaa moom yéen ci bokk yem, yow mi ko doon jàngal léegi. Loolu dafa diis. Te jamono ji ni mu demee léegi, boo xoolee xam ne alxuraan amoon na njariñ, waaye gënt naa am njariñ. Kon nañ ci góorgóorlu ndax di ci bàyyi xel. Waaw, te xam ne daara yi ñu ne yéen ñoo ko bokk, parce que ki jàngal alxuraan bu doon fu mu nekk dongo la muy këram, loolu jafewut, jafe na sax, waaye du problème. Lan mooy suñu problème? Mooy fan la ñu nekk ñun ak xale yi, loolu mooy problème. Xale yi nekk nekk loo xamante ne bii maanaam fi ñuy jàngee warul bokk ak fi ñuy fanaan. Waaw, loolu nag Borom bi lañ ciy taalal loxo di ko ñaan, waaye nag ñu ngi ñaan yéen jullit yi nga xam ne yéen lañ bokkal téere bi, képp ku ci mën dara nga def ko te Yàlla tax. Képp ku ci mën dara rek nga def ko te Yàlla tax. Te xam ne pas-pas bi mooy boo yëkkatee sa alal di ko ci lu mel nii, boo ci amul pas-pas ci dara rek, dèjà daanaka yow ñàkk nga ko. Ndax man awma fay gi. Waaw, booy yëkkati lu sa alal di ko def ci lu mel nii, moo xam lii la wala lenn ak lenn lu mën a doon rek, dangaa war am pas-pas, am loo ci fas. Pas bi ci gën a màgge nag mooy ngërëma suñu borom, ndax wa ridwaanu minallahi akbar, zaalika huwal fawzul azim. Te ab jullit daa war a xër ba ña texe am na, waaye ngërëmal Yàlla moo gën a kawe loolu. Nga ne ngërëmal Yàlla laa bëgg a am, lépp looy def nag nga fas ko ca. Te xam ne ñun ñuy jàngale day ak ñuy jàng day, borom bi gis nañu de, wallahi gis nañu. Léegi nag bu la bëggee dimbale yow, danaa la kaay teg fii ngir ëllëg mu mën laa fay yow. Loolu rek la. Waaye dalay wóor ne boo xoolee rek gis ne mën naa ma ngay dox, muy fii muy faneen, sëñ daara yaa ngi di ma dégg. Kon foofu laay laf ci côté boobu. Ma sant bu baax nag sama xale yi ma bokkal liggéey bi, ndax ñii 10 nit lañ, man kese jàngaluma leen, déedéet. Waaw, kon baax na. Man kese jàngaluma leen, xale yi, xale yaa ngi nii, muy xale yu jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ, ñëpp di sama njaboot, ak xale yu góor yi, ak ñi nga xamee ne ñooy taxaw xale yi buñ jàngut, ak ñuy togg, ak ñuy fóot, ak ñëpp rek, ak sama soxnay bopp yi. Ndax xale yi yéen xam ngeen leen, dañoo fatte, yéen a gën a xam. Gis ngeen bu ñëwee bëri ni ñuy def, waaw, gis ngeen ni ñuy def. Loolu rek, téye gi ngay téye ba mën a bañ a gaañu, loolu rek liggéey bu mag la, rawatina nga bëgg jël alxuraan def ci boppam. Waaw, kon loolu da ngeen a war a xam ne ñun ak yéen ñoo ko bokk. Waaw, kii jàngal alxuraan li muy def mooy rek liggéey bi na baax. Waaw, mooy na baax, na set, na sell. La cay ñëw nag, loolu suñu borom moo ko joxal boppam, waaye nekkul ne loolu moo ko ca dugal. Ndax ba mu cay dugg, boo xalaatee, bu fekkee yow xam nga kooka, da nga xam ne bu doon loola moom wóorut daal, mën naa am, mën naa ñàkk. Waaw, kon loolu laay wax, di sant ñi ma bokk liggéey, mooy xale yi jàngal alxuraan karim ak gone yu mag yi nga xam ne ñoom dañuy jàng wala dañuy jàngale, dañuy sonn trop ci daara ji. Waaw, dem beeg dikk, yónnante beeg lépp rek, ak taxaw yeeg lépp. Waaw, maa ngi leen sant baax, di leen gërëm, ak sant parents d'élèves yi, seen taxawaay rafet na lool. Daara ji bu tollee fii, am na ay keno, am na parents d'élèves yoo xamante ne bi doo leen dégg ci wax, xam naa du bëri, bëgguñ ko siiwal seen tur, waaye nag ñoo ne ci ginnaaw daara ji. Ndax dañ naan la, am na ko ñoo xam dañ naan daara ji lu mu soxla naa ko yëg, loolu la ñuy wax. Waaw, xam nga nag doo mën toujours nga ne ko daara ji soxla nangam, da nga naan teel rek, bu la ko waxee nga ne ko ah, bu ñu amee nangam baax na de, bu la ko waxul nga ne teel. Waaye am na ñu ne ci ginnaaw daara ji, daara ji am na ñu koy jàppale. Bis bii ñuy taxawal nii, fekkoon ñun kese la, du demee nii. Maa ngi sant ñi nga xam ne seen doom ñoom la doon tari tey, ñoom ñëpp dugal nañ seen loxo bu baax. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne seen doom tëriwul sax, waaye ñoom it jàpp nañ ci bu baax. Kon maa ngi sant ñëpp, xam naa ne suñu borom moo leen tax def, gis na ko, Yàlla leen fayal boppam. Maa ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, maa ngi jéglu bu baax lépp loo xam ne dama koo fàtt rek, bëggoon naa ko wax. Maa ngi sant parents d'élèves yëpp ci njiital sëñ Bay Jaxate ak soxna Mame Bousso Diakho, seen taxawaay rafet na lool, bët bu set ak ñëpp rek. Waaye comme que ñoom ñaar ñoo ne ci bopp bi, ñoom laay tudd, ñuy bari ñi gis. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu sëñ Modou Mbaye ak ñim bokkal liggéey bi ñëpp, di nuyu sëñ Mbay Jaxate, bàyyi daara, ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi. Man nag nuyoo bi li ma koy gàttale mooy sëñ Modou ak waa këram rek. Sëñ Modou yor na dongo yi, waaye yorle nañ ko ko, ay soxnaam yorle nañ ko ko, waa koñ bi jàpp nañ ci. Waa Mbayeen nag jërë ngeen jëf, ak waa Cànqe. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñi bokk ak sëñ Modou ak i doomi baayam ak i doomi ndeyam ak ñaari soxnaam yi nga xam ne ñoom lay denc te ñu déggal ko lool. Sëñ Modou damay wax ne leen amut benn pot bu mu beral boppam, berut cin, berut baraada. Sëñ Modou mook donga yay bokk. Li mu bëgg a wax ci biir wax ji lépp, kuy nit danga ko xam, ndax yor nit doom joo xam ne juróom-ñaari at la, mooy tax bu amut bunt nga bëgg caa defum ndox, loolu dafa metti. Mu di ko def ba xëy sa doom tari alxuraan te du ko xool, loolu kenn amutut payam. Yàlla suñ borom rek moo am payam. Yal na la Yàlla fay. Sëñ Modou, yal na nga gudd fan, yal na nga wér, yal na nga yokk. Yaa ngi ñi ngay jàngal ak kuy dégg kàddu gi ak ku bëgg alxuraan ak ku ci def dara.
Ñi nga xam ne seeni doom mokkal nañ, li ngeen def man am na ci lu ma yëg. Ñi ci ginnaaw daara ji, li ngeen def am na ci lu ma yëg ak liñ yëgut, li ñuy wax ci rajo bi ak liñ waxut. Jàmbaar ngeen de. Yéen ñi seeni doom mokkalit, jërë ngeen jëf, li ngeen def lépp am na ci lu ñu yëg. Yal na leen Yàlla fay. Waxtu wi dafa gàtt, waaye liñ ci bëgg a wax ak liñ ci xam bari na. Sëñ Muudu gor la, bëgg na alxuraan. Sëñ Muudu du doxi, du dem fenn, jaayut mbedd mii di ci jaagar jaagar yi ku ne naan sëriñ daara baa nga nee, jàngale rek moo ko ñor. Man daal li ma lay ñaanal mooy yàlla na sa fan bi gudd, yàlla na ànd bi yàgg. Sëñ Mbay Jaxate ak ñi nga jiite, waa Cànqe ak ñi ñu jiite, waa Mbayeen ak ñi ngeen jiite, jërë ngeen jëf, ak waa Mbàkke. Ñun mënuñu leen a fay ndax da ngeen a bëgg sëñ Muudu, te sëñ Muudu Yàlla nu ko tànnal, indil nu ko, defaluñ ko suñ bopp. Ñun suñ koñ bi amul daaray alxuraan, yaa ko fi indi. Yal na la Yàlla fay, yal na la sëñ Tuubaa fay, yal na la Sidina Muhammad fay. Sëñ Muudu, yaa indi daaray alxuraan ci suñ koñ bi, yal na nga gudd fan.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.